Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
وقلبك على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في محكم تنزيله: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen di nuyoo ba gën a sell, nuyoo ba gën a teey, te mooy nuyoo bu lislaam, di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Di jël nuyoo bi ak ziar bi yépp nag di ko teg ci loxol Mawlana al Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, al xalifatul am li taifatil muridiya. Di ko ñaanal bu baax mu ànd ak ñun yàgg fi lool, ñu yàgg a taxawee liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi xam ne mooy liggéeyu lislaam. Yàlla na ko Yàlla defal te defal ñu ko, te yéeneem ju sell ji nga xam ne moom la am ci yëkkati lislaam lépp, Yàlla àggaleel ko ko. Xam ngeen ni ñu ngi dellusiwaat seen émission bi ñuy wax Xuutul Qulub ci seen site Istiqaama. Sëñ Mouhamadou Diaw di leen ko defal, ñu koy jàllale par alxames bu nekk ci coobare suñu Borom ak kattanam. Xam ngeen ni duggoon nañ ci azaka yi ba defoon ci benn waxtaan, ci la ñuy wéyalaat incha Allah waxtaan wi. Xam ngeen ni azaka mooy ñetteelu ponku lislaam, waxoon nañ ko keroog. Mu mel ni am na li ñuy tuddee xikma moom azaka. Baatu zakkaat nag ci loxa li muy firi mooy atataxiiru wa namaaw, mooy laab, laab ak yokkute, laab ak yokkute, wala laabal ak yokkute. Dana firi yokkute moom baat bi, di firi laabal. Bu dee ci sharia nag, cër la bu ñuy génnee ci alal, génnee ci alal di ko jox ci, di ko joxe ci anam yoo xam ne da koo jagoo, ak ci alal jum jagoo génne, ak ci waxtu wuñ ko jagoo génnee. Loolu moom la ñu tuddee azaka, zakat. Bu dee ci yaxub Alquran bi, day tegtale ni farata la, Yàlla moo ko farataal, di tegtale itam ngëneelam ci ki ko génne ci xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum boobu ñu waxoon sànq. Ponk la ci ponk lislaam ni ma ko waxee, ni ñu ko farataaloon nag moom asaka, yoonal ko ci hijra, ci maanaam atum ñaareel ci gàddaayu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ yoonaloon asaka, atum ñaareel ci gàddaay ga. Hikmay asaka nag, wattu alal ba du yàqu ci la bokk. Détaillé woon nañ ko keroog ci waxtaan yi weesu. Wattu alal ba du yàqu bokk na ci xikma bi tax ñuy def asaka, maanaam njariñ li tax ñuy génne asaka. Kon wattu gi ak yokk gi day yokk itam fu mu toll, day barkeel, day barkeel. Nit yor na tuuti rek nga gis mu barkeel lool, mu cay faj soxlaam yépp, di ca dimbali nit ñi, te dara gaaru ko loo xam ne dana ko yóbbu. Nit yor lu baree bari, daanaka boo ko gisee amul jàmm, ma ngay dang-dang guddeeg bëccëg, ba ku ko gis da nga ko yërëm sax. Te boo demoon diis ko soxla rek, bu la layee ba bàyyi, boo yoroon aw 20 sax yow bëgg koo jox far toog. Kooku day dem ba alal moom ko, xaq Yàlla mu nay koo génnee, dimbali jullit dootu ko def ndax gëm alal ji rek. Su ko defee nag, balaa diir bu yàgg rek nga gis mbir gaar ko, moo xam ni dana yóbbu la ëpp ci alal ji lépp, benn mu nekk feebar wala ay accident wala ay tolof tolof yu dal ci digg ci kaw alal ja ci boppam, wala mu dal ci jëmi boppam ja moom, waaw, wala mu dal ci ay biyam, lépp lu moom. Loolu lépp dañ koy faral di gis. Nga xam ni Alal ji barkeelut da koy indi li musiba rek. Alal ju barkeelut mooy joo xam ne waxtu wu ne da lay dugal ci tolof tolof. Mooy alal ju mel noonu may wax. Su boobaa nag ñu xam ni day sellal bakkan moom asaka, di ko laabal, day joxe yool bu dijji bu mag fa sun borom, muy al ajrul kabir. Day yaatal yërmande sun borom ci nit ki, day jox nit ki yërmande Yàlla ju yaatu, day jox nit ki ñaanuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa salli alayhim inna salawatika. Ci ki koy génnee day gañe ñaanuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu day am ba tey day gañe ñaanuk malaaka yi, da koy am, am ngërëmal Yàlla ak ngërëmal bindeef yi. Dana tax nit ki texe àdduna ak alaxira. Mbokk yi, yii hikma rek jar na di joxe asaka ba faw. Loolu mat a bàyyi xel bu baax. Mu mel ni Maas Ibnu Jabal, yonent bi yónni woon na ko alayhi salaatu wasalaam ci atum 10 njëkk xajatul widaa, njëkk aj, njëkk yonent bi aj aj gu mujj. Toogaat na fi 10 at gannaaw bi mu yónnee Muaz Ibnu Jabalin ci Yaman. Mu yónni ko waaliyan, mu nekk lu mel ne gouverneur, di aji xamle, di attekat boole ci. Nga xam ne mooy gouverneur ba, moo yor région bépp, yilif ko, mu nekk ci wilayatu. Ba tey moo doon jàngalekat ba, mooy boroom xam-xam bay jàngale. Naka noonu moo doon attekat ba it, moo doon atte. Ñetti fonction yi yëpp Muaz boole woon na ko bi mu nekkee Yaman, di jàmbaar ju mag. Waaye bi ko yonent bi yónni, dañu ko: innaka sataati qawman ahla kitaabin, yaa ngi dem ci nit ñoo xam ne ahlu kitaab lañ, boroomi téere lañ, jàng nañ Tawreet ak Injiil, mu yahudi ak nasaraan yi. Mu ni ko: yaa ngi jëm ci ñooñu nag, ñooñu boroomi xam-xam lañ, muy waa Yaman. Soo leen dikkee, fa iza jaatahum fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Boo demee, na nga leen woo ci baatub laa ilaha illa Allahu Muhammadun rasulullah. Nañ xam ni Yàlla benn buur képp lañu, ñu wéetal ko ci jox ko tawxiid, nangu ni mayit Yàlla ma yónni. Waaw, su fekkee topp nañ la ci loolu, nga xibaar leen leen Yàlla farataal na ci yéen julli juróom, julli goo xam ne juróomi waxtu lañ koy def. Kon gis nga, ndekete kuy woote, bu fekkee li ngay woote ab jumla la, maanaam lu bari la bu dajaloo, te ñi ngay woo dëgëraguñ, boo leen seetee yu bare bari nga sëf leen ko benn yoon, mën nañoo daal di foñ, daal di far nag bañ benn yoon nag. Léegi kon da ngay jël par benn, imposé leen benn, teg leen ko. Bu ñu demee ba nangu booba, nga teg ca beneen, teg ca beneen, ba lépp jeex. Noonu la ñuy wootee. Loolu mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati al hasana. Moo tax yonent bi ne woon Maas, boo demee na nga leen xibaar, wax leen loolu ba noppi, ba ñu gëm ko, gëm ni Yàlla benn buur la, man Yàlla ma yónni. Tàmbaleel foofu rek, bul ca teg la ca des. Waaye boo ñëwoon rek ni leen gëm leen ni Yàlla buur la, gëm ni yonent bi Yàlla ko yónni, daal di gëm julli ci saasi, teg ci asaka ci saasi, teg ci aj Màkka ci saasi, yépp nga waxandoo leen ko benn yoon rek, dañuy far foñ, nangi fawoo, li ñuy wax nangi fawoo ci wolof, noonu la ñuy def, duutuñu nangu. Kon xibaar leen lii ba ñu nangoo ba noppi nag, topp la ca loola, nga andi juróom, julli juróom, teg ko seen kaw. Lii la waxoon Muaz. Bu julli juróom matee, teg ca asaka, daal di bàyyi xaj, aj tegu ko ca, tegu ca koor. Ndax daanaka yooyu boo ko xasee nangu ba noppi rek, boo lëgee bu ñu la waxee koor dana yomb ci yow, bu ñu la waxee ajit dana yomb ci yow. Moo tax yooye moom daal di ko cay teg, na bàyyi bañ dëgër ci yii ba noppi nag, la ca des bu ñëwee day daal di woyof toy. Noonu la ñuy wootee. Woote amul forcé, da ngay naxante ni la ikraha fi diini. Koo bëgg a wootee, bëgg koo imposer, bëgg koo forcer rek, day lànk. Ba ci waxtaankat yi sax dañuy wuute. Am na kook li muy wax day mel ne day imposer nit ñi, mel ne da leen di forcer, nañ ko, nañ nangu li mu wax, nañ ko def. Kooku dañ koy foñ. Waaye kii wax ak ñoom ci sentiment, wax ak ñoom ci ak lewet, bay dañuy mujj sax dañ koy bëgg, dañ koy bëgg. Kon nii la yonent bi santaane kuy wootee Nga wootee noonu. Moo tax mu ne ko bu ñu la toppee ci loolu, nga xibaar leen ni leen Yàlla farataal na ci yéen ab sarax, te mooy asaka. Dañ koy jël ci seen way koomal yi, delloo ko seen way ñàkk yi. Waaye waaye lii warees na ko mën a nangu koy. Yow yaa ngi ak say mbokk yu ñàkk, yow nga am, ñun la ah lii ñu lay laaj day jëmewuñ ko fenn, dañ koy joxaat say mbokk rek yi nga xam dañoo ñàkk. Loolu koy wax dëgg wërta metti kenn. Kaa ñu jël ci yow asaka jox ko sa bàjjan bee, wala sa baay bu ndaw bee, wala sa nijaay jee, wala sa xarit bu ñàkk bee. Waaye sëñ bi loolu kay kenn waru koo bañ. Joxe ko ñu yóbbu ko foo xamul kay, loolu lañu waroon a bañ. Waaye lii moom amul kenn koo xam ni war nga koo bañ. Kon moo tax yonent bi ni ko wax leen ni leen daañ jël ci yéen ab sarax boo xam ne dañ koy jël ci seeni way koomal delloo ko seeni way ñàkk. Lii dong la. Suñu nangoo lool nag, fa iyyaka wa karaima amwalihim, maa ngi lay digal nag na nga maanu de, bul tànn ya gën ci seeni alal. Buñ la nangulee asaka, bul tànn ya gën ci seeni alal nag. Bul jël la ca bon naam, ba ca gën a bon naam, waaye bul tànn la ca gën nag, day metti ci ñoom. Seetal la digg doomu, gën ta bon gën ta baax, nga génnee ko ci asaka. Lislaam moo maandu. Ni ko na nga wattu nag, ña nga wattu ñaanu kuñ tooñ. Xam naa séddaale na ca bu daanee nit ki jël ci alalam lu ëpp la asaka wax ni nañ ko ci jël, la sariya wax ni nañ ko jël, wala boog mu tànn la ca gën a baax muy ak tooñ, kooka wëlbatiku ñaanal ko, ñaan nga def direct ci kawam mu al ko. Loolu la ko yonent bañaloon. Moo tax mu ne kon na nga wattandiku ñaanu ku ñu tooñ. Loolu it dañ ci jàngate ni tooñ baaxut. Tooñ goo mën a tooñ sa moromum jullit ba xolam tàng, bu tàllalee ay loxoom ñaan Yàlla rek, ñaan nga direct lay doon, mubasharatan, dara dox diggam ak yow, day agsi. Kon loolu mën naa bàyyi xel bu baax. Kon wattul la gën ci seeni alal booy génnee asaka, te nga wattu ñaanu kuñ tooñ, ndax laysa baynaha wa bayna llaahi hijaabun. Diggante tooñ gi, diggante ñaan gi mu ñaan moom ki ñu tooñ ak Yàlla, amul benn kiiraay ci diggante bi, amul benn kiiraay ci diggante bi. Am na ku laajoon yonent, benn saxaaba, Abi Hurayra moo nettali hadis bi. Jenn waaye laaj na yonent bi ni ko waaw, damaa bëgg nga tegtal ma jëf ji gën a baax ci jëf yi, wala boog tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee tàbbi àjjana. Waaw, dañu ko tegtal ma loo xam ne, tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko defee tàbbi àjjana. Mu ne ko na nga jaamu Yàlla te bu ko bokkaale, taabudullaha wala tusriku, la tusriku bihi shay'an, wa tuqima salaatal maktubata, nga taxawal julli juróom. Lu mu ca teg, wa tuaddi zakatal mafruda, nga joxe asaka ji ñu faratal, wa tasuumu ramadan, nga woor weeru koor. Xaala, wax na moom waaja ni wala si nafsi bi yadihi la azidu ala haza. Waaw, yonent bi wax ni giñ naa ci Yàlla mi ma yónni ni, waaw, waa ji moo wax ni giñ naa ni du ma dolli ci loolu dara. Loolu nga ma wax yow yonent bi alayhi salaatu salaam, du ma ci dolli dara, danaa ko def ba mat, waaye du ma ci dolli dara nag. Fa lama wala, ba mu wanee gannaaw, ba mu waxee loolu ba wanee gannaaw nag, fa lama walla qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam man sarrahu an yansura ila rajulin min ahli aljanna fal yanzur ila haza. Yonent bi ni képp ku bëgg gis ku tabbi aljanna, waaye àjjana ju tabbi àjjana, xoolal ma kee, xoolal ma kee. Kon ku ne xam na ni tudd baati seede, julli, woor, natt asaka, képp ku ko def mu mat ca nam war a mate, nitu àjjana nga, nitu àjjana nga. Yonent bi moo ko wax. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Mu ni amul benn bis boo xam ne nit dana xëy jël ci alalam joxe, lu dul ñaari malaaka ñooy taxaw di wax naan Yàlla, Yàlla yow suñ borom. Ñaari malaaka ñooy taxaw bu ñu xëyee naan Yàlla yow suñ borom, képp ku nangoo joxe alalam lu mu joxe wutal ko loola. Yàlla yow suñ borom, noo ngi lay ñaan ku nangoo joxe ci alalam lu mu joxe wutalal ko loola, lu ko ëpp wutalal ko loola. Beneen malaaka taxaw, benn malaaka mooy taxaw di wax loolu, mi ci des taxaw naan Yàlla suñ borom, képp ku nay ba téye alalam, képp ku nay ba téye alalam, na nga ca wàccee ak yàqute ak sànku, na nga ca wàccee ak sànkute. Moo tax baraa na kuy korkoral alal defe ni dana ko tax a yokk, déedéet, waaye joxe ci alal du tax a ñàkk, joxe du tax a ñàkk, sàkkoo sàkkin wu ñaaw ak wu jubutit du tax a am. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Kon ñaara ngoog, sàkkoo alal, sàkkoo ween wu ñaaw ndax bëgg a gaaw a am du tax a am, ñàkk caa joxe it du ko fa téye. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Moo tax yonent bi ni woon kenn du sarxe ab sarax, ab sarax Te Yàlla rek tax, ndax Yàlla du nangu lu dul lu teey, lu dul suñ Borom dana jël sarax ba ci loxo ndeyjooram, ci loxo ndeyjooram la koy téye. Yàlla du bindeef boo xam ne day yor ay cër ki loxo, waaye daa bëgg a wax ni daal dana nangu sarax ba nangu win woo xam ne day mel ne yow ni ngay nangoo ci sam ndeyjoor. Waaw, Yàlla dana ko nangoo nangu wu foore noone, wu dëgëre noone. Su ko defee, nee na su fekkee tamratan la, tàndarma wala lu mën a doon, Yàlla bu ko nangoo ca nangu yi ne wa gën a rafet, dala ko yaral. Bu yoroon ténk, dañ naan da koy teg ca ténkam la, di la ko yaral, muy màgg rek, di màgg rek, ba keroog ngay dem yomal xiyam, da nga ko fekk mu toll ne benn montagne ci montagne yi gën a kawe ci montagne yi àdduna yi. Ni ki nga xamee ni kenn ci yéen bu yoree aw molam wala barmoolum nagam wala naaga gëléem gu ndaw, noonu la ko yaree, di ko xont ba mu xëy ni gëléem mat gëléem gu ma mag ni lëng. Noonu la yonent bi, noonu la Yàlla di yare sa sarax boobee ba mu toll ne montagne ëllëg yomal xiyam. Kon loolu moo tax bàyyi xel bu baax. Kon loolu li muy tekki mooy sarax bépp boo xam ne Yàlla kese tax, tàbbi na ci loxol Yàlla ci misaal, te Yàlla la nga koy yaral, bis bu ne day yokk rek, Yàlla la nga koy yaral foofu ca yomal xiyam, muy yokk di màgg rek ba toll ne montagne ya gën a rëy. Boo demee yomal xiyam, mu nekk jëf ji yiw ju bari yoo xam ni da nga jëlale sa bopp, waaye mën nga caa yóbbaale sax say mbokk ak say xarit. Loolu sarax bu sell bu Yàlla rek tax ca la bokk. Asaka moo tax ñu ni boo koy joxe, Sëñ Tuubaa wax na ko radiyallaahu anhu ci Tasawur Sixaar ca mujj ga, nee na booy joxe asaka, na ca sa bakkan teey, maanaam na ci sa xol sedd, bul ko joxe ci mer, muy metti ci yow di diis, déedéet. Ndax ka la jox alal ja ba asaka xaj ca, mënoon na la koo xañ jox ko sa morom moomee, sa morom mooma wëlbati ko taxaw sa place, te Yàlla defu ko. Kon bokk na ca teggin ya, sa xol sedd ci guy ci joxe gi, bañ caa mer. Nga génnee ko ci digg doomu alal ja itam, bañ a joxe la gën a bon, boo joxewul la gën a baax itam. Naka noonu nga nëbb ko ba kenn bañ koo xam. Boo ko mënee nëbb ba kenn du ko xam moo gën, ndax Yàlla lu nëbbu lay gën a nangu ci loo xam ne da nga koo wesaare, feeñal ko ba ñëpp am ca yoon. Su ko defee nag, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqaat. Gis nga riba moom, lu ci waay bari le bari le, day xëy alku dem rek. Sarax nag Yàlla da koy yëkkati rek, di ko màggal rek, muy yokk rek. Kon joxe ci yoon Yàlla mi ngi noonu, noonu la amee solo baax a baax. Képp koo xam ne da ngaa, moo tax dépensé am solo, ndax gis nga yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi wax ni képp koo xam ne da ngaa dépensé ci sa ñaari soxna ci yoon Yàlla, des na woote ca àjjana ni yow jaamu Yàlla bii, lii nga def day moo gën aw yiw la, lii nga def moo gën aw yiw la. Daa wax ni bunti àjjana yi daa nekk ay bunt yu bari, kenn ku ne am na bu baax booy def, ca bunt booba lañ lay wooyee, ca bunt booba lu baax la nga def, bunt ba mu yeyoo ca lañ lay wooyee. Kon ki joxe di dépensé ci ak njabootam, daañ ko wooyee ci buntu aljana ba nga xam ne ñay dépensé seeni alal fa la ñuy jaare. Ki nga xam ne daa bokk ci ñuy julli, du faat genn julli lu dul ni dafa am ngànt, boobaa ci baabu salaat, bunt ba nga xam ne ñay julli ñoo fay jaare, ca lañ koy wooye. Ki nga xam ne dafa doon jihaad ci lislaam, ci buntu jihaad ba ca lañ koy wooye. Ka nga xam da doon saraxe ak di génne asaka, danañ ko wooye ci buntu saraxe ba ñuy sarxe. Koo xam ne daa bokk ci ñoñ koor ga, ñu woo ko ci buntu bu ñuy wax Rayaan. Kooku moom siiw na, ab hadis la, buntu bu ñuy wax Rayaan. Tax sëriñ bi waxoon ni li anna fil jannati baaban la yaqib fiha siwa ahlu siyaami fahtasib. Nee na am na ci àjjana buntu boo xam ne kenn du fa jaar ku dul ñey woor. Buntu boobee nag mooy buntu ba ñuy wax Rayaan. Kon loolu ba mën naa bàyyi xel. Abubakar Siddiq nag laaj yonent bi ne ko waaw, ndax kenn rek ñu di ko woy ci buntu yëpp yëpp yëpp, ah, ndax da koy wàññi dara, ndax mënta nekk? Yonent bi ne ko ah kay, am na ko mboolem buntu yëpp ca lañ koy wooye, ndax yooyu yëpp da koy def. Su ko defee ci buntu yëpp lañ koy wooye, mu duggee ca bu ko neex. Ni ko yow mi sax ca nga bokk. Waaw, loolu mbégte la ci Seydina Abubakar Siddiq. Yonent bi ne ko yow mi sax ca nga bokk, wala yow mi sax yaakaar naa nga bokk ci. Naam, wa arju an takuna minhum, yow yaakaar naa nga bokk ci ñooñee. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Kon isa addayta zakata malika faqad qaddayta ma alayk. Waaw, yonent bi Nee na woon kenn su fekkee joxe nga li àq Yàlla ji war ci sa kaw ci sa alal, léegi moom nga sa bopp daal. Waaw, mel na ni kon moom nga sa bopp. Léeg-léeg nit ñi, ah, naa jóg julli waaye gee ba kii daal di tëdd, moom sama bopp, ci waxin la ci wolof. Kon daal boo joxee sa asaka ca la nga bay, moom nga sa bopp, kenn dootu la daan, benn bakkaar dootu war ci yow. Kon xat xadayta ma alayk, joxe nga la war ca sa kaw, moom nga sa bopp. Kon loolu mata bàyyi xel bu baax. Kon xam naa buntu zakkaat moom xaw naa gën a yaatu sax, ndax am na ci am solo yoo xam ni ca mbugal yaag nattu yañ nattu ki ko dul génnee yépp ca ay alxuraan yooyee, ni mel ni wala si na yekk ni soona azaba wal fiddata ba mu jeex, ak fi ñu ko war a soppandiku, masrafu, fi ñu ko war a joxe, yooyu yëpp xam naa bu soobee Yàlla ci waxtaan yi ñëw dinañ ci dikkaat, ndax danoo toll ci buntam. Incha Allah waxtaan yi ñëw daañ ci gën a janalaat. Ñi leen di tàgg foofu rek, seen mbokkum taalib am ñu wax sëñ Mouhamadou Diaw xóotul xulóob moo leen doon defal waxtaan woowu yi ñu leen di faral defal par alxames ci site bi. Di leen gën a sant bu baax rek te di leen gërëm bu baax, di ñaan Yàlla defal ñu ci waxtaan wi dégg ak topp, te xirtal ñu ci ñu génnee xaqam yi ba alal yi liñ ci am ci nawet bekkus néew mën a sell, nu mën ko jariñoo, waaye itam tax nag ëllëg Yàlla mën noo defalaat nawet bu barkeel bu baax. Ñi nga xam ne ñoo ko bay, ah, buñ ko jaayee lañ ca am ñu muurloo ko muy seen muur, te ay ordonnance bañ caa génn, ay tolof tolof yàqute bañ caa génn. Ñañ koy jaayit man koo dunde ci mu nekk bu barkeel ci ñoom, ci jox leen kattanu jaamu Yàlla, waaye mu jox leen ak wér itam bañ mën a jaamu Yàlla te xiirta Yàlla xiirtal leen ci loola. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وقلبك على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.